Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu dikk ak yéen ci naafila yi tey di dimanche wala tombe guddi juróom benneel ga. Ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad 12 yoon. Ñaari rakka lay doon, Fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad 12 yoon. Mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ca Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif, te bu ñaanee Yàlla des na nangu ak ñaanam. Mel na ni it ku jox ndagu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, te bu faatoo des na ko boole ci ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci métitu dee, te bàmmeelam it des na ko ko defal mu bokk ci dari àjjana ya, te bu ndekkee dana ànd ak leer gu mel ni jant di xeeñ gët gu neex, te dana tàbbi àjjana te des ko xisaab, te ca mbooleem yonente ya lañu koy boole. Kon mbokk yi, naafila gaa ngi noonu. Yàlla na suñu borom nangul ñu ko te may ñu dégg topp.